Mais Bou Siteu, ku ko xam, xam ko ci xarañte, xañ ko ci maanaam, xam ko ci maanaam ci ndaanaan, ci bëre li nekk ci man, ci bëre li nekk ci saako yooyu lépp a ngi ci man, comme nu ma la ko mënee wax. Mais xoolal Bou Siteu, bëre yi muy bëre tey mu ñëw.
Baisse de niveau bi, lu ko waral?
Ah.
Baisse de niveau Bou Siteu, lan moo ko indi?
Maanaam?
Baisse de niveau, sa niveau temps yi dafa wàcc, lu ko indi?
Wàcc lan? Waaye yow xoolal kii naa sama niveau daa wàcc, mooy yow kii dégg li ma la maanaam daanu mel ni maa daan. Mais instant ñaata défaite laa tegal la? Ñetti défaite.
Trois défaites yi moo tax may
Mais trois défaites yi, lii moo lay wax ne jeunesse bi dañ maa bëgg. Mais xoolal fii, mbër bu fi tegal ñaari défaite fay nga.
Mais nag trois défaites yi ñoo la taal.
Trois défaites yee ma taal, maanaam jeunesse bi ma bëgg, yërëm ma, xam nga, diaspora bi yërëm ma, xam ne booy bi jàmbaar, maanaam ak gëm sama bopp bi ma gëm sama bopp, topp ma si benn ginnaaw mbër.
Mais
xam nga, fayatal sama bopp ba tey ma toll si niveau bii ma toll.
Daa mel si défaites yi la say affaire ubbeeku de.
Mais défaite yi la sama affaire yi tijja. Man instant damay ñaan nii sax su ma amaatee combat sax yàlla nañ ma daan. Mais fekkee kon mais défaite dafa neex. Mais am défaite, yàlla defal la ay teraanga yoo xam te nii.
Neel bu défaite neex na si yow.
Ah.
Neel bu défaite neex na si yow.
Non, défaite dafa neex ci man. Non, défaite dafa neex ci man. Man déggul ma su ma bëreetee sax yàlla nañ ma daan waay. Yàlla nañ ma yenu ba ci kaw ba sama biir bi weex, ñu ne ma vif ci suuf. Mais défaite dafa neex. Mais imagine toi Bou Siteu bu tegale trois défaites tey jii ni mbër yi nga xam te ne ay VIP lañ, ay instant nii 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 rek maay roi des arènes bi. Maanaam Modou Lo loolu moom du maanaam du neex. Waaw, Modou Lo mun na ko seetaan nii sax du neex. Mais bu ñu waxee dëgg ba wax dëgg, si niveau bii ma toll, Modou Lo sax xam na ne Bou Siteu mi mooy roi des arènes. Mais amaana munul neex ci côté daal. Waaw, munul neex ci côté.
Yaa fi ne.
Instant maay roi bi. Mais tey jii xoolal fi sama niveau toll rek. Tey jii fan nga ma fekk?
Olympique Club.
Olympique de club.
Fekk la nga laal sa piscine.
Waaw, tey te tey fii laa yendu de, est-ce que xam nga loolu? Tey piscine bi fii laa nekk, tuuti ma lab. Di bëggee sama gars yi nekk si piscine yi nga xam te ne ñooy surveiller di xool képp kuy waaj a lab, ñooy dugg nuqi la. Xam nga, di nuyu sama gars yi nekk si biir. Xam nga rek, tey fii laa yendoo, xam nga, yendoo sangu si piscine bi maag suma gars yi, xam nga, ku si mel ni Seexu jigée ba Europe, sama pro bi, xam nga, ànd ak yeneen morom pro nga xam rek. Tey ñu invité ma fii, xam nga, waaw, jox ma ma lekk ba suur. Tey damaa lekk ba desal, te man gëj naa lekk ba desal.
Oh.
Ku si mel ne laay nga xam ne maanaam laay borom olympique, ndeysaan, nekk nit ku baax, xam nga, fay lépp na bu tey maay fay, génnee xaalisam, xam nga.
Mais bu Apple Watch nga laal de.
Ah.
Apple Watch nga sol de.
Mais lii moo lay wan ne sama niveau léegi dépassé na yenn niveau yi. Tey yaa ngi nii, maanaam xam nga ay temps dama daan takk ay montre yoo xam ne day da ngay damay toog di dégg sax mu naan ay coq coq. Mais tey imagine toi tey lii nii ma takk, su ma neexee dama siy woote, dama siy wuyu. Ku si mel ni benn grand bu baax boo xamante ne mu ngi ba.
Lii 200 000 lay jar bu.
Waaw, yow 200 000 bii nii nii rek, 800 000 boo ko amul doo ko takk. Man sama niveau dépassé na fu may takkee ay affaires yi jar ay 200 000 de. Lii nii rek téléphone la, day woote, day wuyu, day génnee son. Gis nga, yaa ngi gis message WhatsApp yi, lu sonné fii day sonné fii. Su ma neexee du ma nekk fii sax naan damay ubbi ay téléphone, fii laay cliquer lépp, yaa ngi gis. Kon ku bëgg lu baax demal Yoof benn, mais mooy bul yàq sama sorte waaye demal Yoof. Boo demee Yoof di nga fa fekk grand bu baax koo xamante ni maanaam waaw, nit ku baax la daal. Gis naa teraanga yi, defal na ma ay teraanga yoo xamante ne am na yenn yoo xam sax mu ngi gàlle. Waaw, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm quoi.
Mais bu temps sa valeur marchande.
Bon, yow temps yi sama niveau doo dafa changé. Temps yi est-ce que xam nga léegi émission bu may def, yow mosoo ma gis ma def émission li ma solal ma solaat ko comme yenn mbër yu mag yi li ñuy def.
Non, non.
Mel ni ku amul ay yére yu baax.
Non, non.
Mais nii da ngay bëgg sa bopp, civilisé. Fii xoolal mbëri fii fayee ko million. Am na ñoo xam boo xoolee si YouTube bi émission yo def nañ 10 émission sol si benn yére. Mais ma yow xoolal man ma nekk xale bu ndaw, gëm sama bopp, man dama teel a aj sama niveau foo xamante ni nii maanaam man mbëru pro yi laa, man mbëru VIP laa.
VIP yi.
Waaw, tey yi émission bu ma def doo gis ma solaat luy mel noonu, dama koy futte maye ko wala xam nga, waaw.
Mais bu après sa défaite bi, lan moo tax nga ni non, da ngay jël gaal yi?
Waaw, xam nga rek meroon naa, ma tegale trois défaites, xam nga. Géejawaay bi gars yi seetaan ma.
Mais avant loolu sax, balaa maa ñëw si gaal yi, lan moo tax waa Géejawaay seen la 100% Géejawaay bi am Géejawaay?
Mais est-ce que xam nga ni
Xanaa bokkoo 100% Géejawaay bi bu?
Non, man moom bokkuma si 100% géejawaay yooyu.
Lu tax?
Dëgguwul.
Lu tax bokkoo ci?
Man su may bokk damay bokk si lu dëggu. Waaw, 100% géejawaay boobu dëgguwul moo tax man, xam nga, man du ma ngaax, man nante laa de. Man diaspora bi am na ay nante yu mag yoo xam te ne wallaahi man lépp lu ma wax ñu bës si biton, xam ne booy bi du tricher. Man géejawaay laa am, man damaa am leneen lu ëpp géejawaay. Mais tey su ma demee ba la géejawaay lii ak lii dëgguwul, kon man am na fu ma teg loolu. Mais kam mooy nekk sa dëkk di tuutal sa dëkk?
Géejawaay 100% bi fa am du dëgg.
Sa combat bi dañ la seetaan.
Ah.
Combat bi dañ la seetaan kon.
Ah.
Waa Géejawaay dañ la seetaan si combat bi.
Dañ ma seetaan combat bi. Da ngaa gis si enceinte ñaata ba benn nit nga gis koo xam suma doomu nday la, Mbaye Diop Safara, suma mag, suma lépp, koo xam ne sa combat 100% Géejawaay bu ko fi tudd man xoolal dañ jël waxu 100% sax tegee ko na le. Waaw, nañ ko jël tegee ko na buñ dugg di si ay 100%.
Lan moo taxoon nga ne da ngay jël gaal gi?
Waaw, lu tax ma da koy jël muy maanaam dama jóge si combat moo wéet si. Waaw, Géejawaay bi ñi ma waroon jàppale ñu si bëri seetaan ma. Yenn autorités yi tamit xam nga ñu si bëri seetaan ma pour bëgg booy bi duggaat ci saako yi. Am ay mbër yu mag yoo xam ne tamit xam nga yéene ma debet, yéene ma lu bon. Man xanaa man maa nekk nit wax man képp ku ma yéene lu bon rek loolu mun na ñëw de, mais après mbégte lay doon. Loolu Yàlla moo koy def si doomu aadama bi. Te man Yàlla xoola keroog bañ sàccee sama moto bi.
Pourtant yi moto
Dañoo sàcc sama moto bi samedi, ñu xëy dimanche ñu yónnee ma 900 000.
Moto bu
Mais loolu Yàlla la, Yàlla mooy branché si nit na ko defalal kii nii. Jugee ma si defet, ñi ñi seetaan ma, ñëpp xam ne jigéen waaye dañ ma seetaan. Ma jugee si defet, ñu sàcc sama moto. Ma am moto bu mag bu ëpp bii, te sama niveau sax dépassé na léegi ay moto.
Temps yi oto nga war a la.
Waaw, te instant yi non, oto bi dina ñëw.
Ay rant.
Waaw, ku si mel ni suma papa, suma lépp, Waly Seck.
Ay vitre
Waaw, ku si mel ni ndeysaan Mortala, Mortala borom Sandaga, di ko nuyu bu baax, di nuyu Jamal. Xam nga Jamal maa ngi koy nuyu bu baax, kenn du Mortala borom Sandaga.
Mais bu sa niveau dépassé na ay moto léegi yow.
Non, sama niveau moom dépassé na moto. Man léegi moto yi sax damay sonn. Waaw, maanaam léegi fu ma romb borom 4x4 yeeg ñëpp ay seere taxaw, ñii naa ma mbër seeral seeral, ma seere, ma wàcc, ñu defal ma teraanga, yëkkate xaalis bu bëri may ma ko, te du ma leen sax xam, te soxlawuñ sax naa ma mbër indi al jox ma sa numéro war a dara, te dañuy def rek te Yàlla tax. Bu may ñëw nii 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 rek maa ngi ay borom 4x4, ay borom RAV4, ñëpp di seere naa ma mbër taxawal taxawal, def ak man vidéo, yëkkati seen xaalis bu bëri di ma jox. Mais tey loolu la moo indi loolu? Kon Bou Siteu am na lu muy liggéey si Géejawaay bi, dégg, am na lu muy liggéey si Sénégal loo xamante ni maanaam Ah, man aw ma lu may liggéey Sénégal nga bëgg a wax.
Sénégal. Ah, looy liggéey?
Non, man maa ngi def si Sénégalais yi loo xamante ne nii di dimbali jeunesse bi. Mais jeunesse bi ñi leen waroon waxal tey jii dañoo war jeunesse bi.
Tey
Man jeunesse bi li ñu ma jàppee man akuma koo xam.
Léegi yaay porte-parole jeunesse.
Te ay milliards du tax ma war jeunesse bi. Waaw, man ay milliards du tax ma war jeunesse bi. Te yow fii ne ay millions moo tax yenn mbër yi ci seen drapeau, ay weccet yoo xam boo fëggoo tey jii nii ñoom bu ñu xoolee ba xool xam nañ ni weccet boobu jeex na. Mais nañ waxante dëgg rek. Waaw, man jeunesse bi maanaam man bu nit ñi di ut xaalis, man nit ñi laay wëri ji. Man du ma wër, man toppuma xaalis de. Xam nga keroog maa ngi koy wax sama émission bi, nee naa leen man xoolal Bou Siteu ak ni ma mel ak Lat Diop DG Lonase, di ko nuyu bu baax, mu nekk nit ku baax. Te tey jii nii kër Lat Diop si biir Géejawaay bi enseignant, man xaw ma kër Lat Diop. Mais xoolal lii ma la wax rek ak ni ma mel ak Lat Diop, te këram sax xaw ma ko. Waaw, man maanaam jeunesse bi rek, man nit ñi laay ut daal, soxlaw ma xaalis.
Temps yi noo gisee jeunesse bi nga xam ne ñooy jël gaal yi di dem bitim réew?
Waaw, ni ma ko gisee rek muy maanaam suñu njiitu réew yi maanaam nañuy xoolaat seen taxawaay si réew mi. Mais yow fii Sénégal ñaata milliardaire ñoo fi nekk? Mais jeunesse, mais gars yi bu ñu jàpp ni jeunesse maanaam suñu âge yi la rek. Grand frère ba ci paa bi ba ci mère bi ba ci jànk bi, ñun ñëpp ay jeunesse lañ. Te dafa jot maanaam ci lii ñuy dund nii, dafa jot ñun ñu jóge si. Mais réew mi nii bu baaxoon di nga gis gars yi di fëkk gaal yi di dem. Ñii di dee. Am na ñoo xam dee moo leen gënal di dund si réew mi nii dund bu metti. Yow leer na leer Yàlla dëkk bi léegi dafa metti.
Non, métti na trop.
Metti na metti boo xam te ne jeunesse fii am na ñoo xam te ne amuñu ngor toog fii di gérer di xam nga. Waaw, ba pare xam nga rek ñun dafa am ay at yu bëri yoo xam ne dañ ko def Sénégal di am lu ñuy xaar, di xaar changement réew mi, mais réew mi day gën a dem.
Mais yow looy xaar pour dem?
Baadooy lii di gën a torox.
Mais yow looy xaar pour dem?
Dem fan?
Dem xanaa Nicaragua wala?
Non, ma yoonu Nicaragua instant sama niveau dépassé na ay Nicaragua.
Instant sa niveau fu mu toll?
Non, maanaam sama niveau léegi si jeunesse bi la rek. Man bu ma demul Europe sax maanaam naa fi nekkal jeunesse bi. Xam nga fan yii passé déggoon meroon naa ba génn bàyyi naa làmb, te instant yi ñëwaat naa ci làmb ji, mais jeunesse bi laa yërëm. Mais damaa xam ne su ma bàyyee làmb jeunesse bi dootuñu am ku leen waxal. Mais léegi yow su ma bàyyi woon làmb jeunesse bi kam moo leen di waxalati? Kam mooy dimbaleeti jeunesse bi? Man jeunesse bi rek laay topp de, soxlawuma dërëmu nit.
Mais instant yi promoteur yi ñoo ngi lay song.
Ah.
Instant yi promoteur yi ñoo ngi lay song wala?
Non, promoteur yi ñu ngi may song, mais fan yi passé ñëpp yow yënga ne CNG dañ maa aj 6 mois, mais tey aj boobu ñu ma aj.
Mais lox gars yi aj la?
Mais lu tax ñu aj ma muy CNG dañoo teg ay règlement yoo xam ba man xanaa xam man CNG su ma déggee ni teg nañ ay règlement sax, man yooyu bàyyi ma yooyu xel. Man xam nga la laa bàyyi xel, nu ma dimbalee, nu may wax pour jeunesse bi, wax pour ñi nga xam te ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Waaw, CNG teg nañ ay règlement yu bees yoo xam te ne xam nga ma jóge si combat, ma am nu ma waxee, génn am lu ma wax, ñu woo ma aj ma 6 mois. Est-ce que gis nga ma ma yuuxu comme yenn mbër yu ñu fi ajoon?
Non.
Gis nga ma ma yuuxu wala ma def dara?
Tekki bi nga maye.
Tekki bi laa maye tam maa ngi koy soog a wax ni si émission. Ñu woo ma, xam nga rek, ñu woo ma ne ma il faut nga génn waxaat te parce que waroo toog ne dañ laa dagg ba nga dese 6000, il faut nga génn rectifier waat wax ji. Mais ba ma génn si bureau bi, foofu laa toog rectifier waat wax ji. Ma woo site internet, ma rectifier wax ji, jéggalu leen.
Mais
Mais après 4 jours ñu woo ma ne ma verdict bi génn na, aj nañ la 6 mois. Pour lan? Ci benn xale bu nekk ci yoon, nekk koo xam te ni maanaam waaw addunaa ko bëgg daal.
Étoile
may koo xam te ni amul métier, man lamb laa am mu nekk sama métier. Xam nga lamb laa am su mu nekk sama métier, ay nit yaakaar ma ci. Xale bu ndaw nga jàpp ko ku mel lu mel ni Bou Siteu ak ni may bëggalee Sénégal, nga jàpp ko di ko aj 6 mois. Mais loolu ku yor xol sax, loolu ku ko dégg sax, yow dinañ ne non, kii wérul waaye.
Instant yéen promoteur ñoo bëgg a tëgg sa combat?
Non, instant yi promoteur yi bëggoon tëgg sama combat bëri na te parce que léegi promoteur yi xam nañu booy bi ni bu jógee jeunesse bee koy topp. Mais xoolal soo comme sama combat pa ni ma def stade bi.
Instant yi Instant yi boo bëreewaatee day gën a garaaw.
Jeunesse bee génn. Jeunesse bee génn wuy si ba promoteur bi sax ba ma ñibbee si guddi bi dana ma bu yow kaay dama laa bëgg a tëggaat nii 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 la 24 décembre bi mooy combat ama neex bi ak bébé Diène bi. Ma ne ko dañ maa aj ba ma ne ko dañ maa aj, dafa téye gémmañam ne ma waa CNG lan la ñuy def nii? Mais aj nañ ma 6 mois yoo xam te ni 6 mois yi mais yàqal nañ ma ay centaine de millions. 2 mois bu si nekk damaa war a bëre.
Waaw, lu leer.
Promoteur yi ñëpp di daw si di ma wut si.
Yow instant yi koo bëgg yow?
Tey jii nga jàpp benn xale boo xam dem aj ko 6 mois.
Instant yi ban mbër nga bëgg?
Mais loolu mettiwu ma de, ndax jeunesse baa ngi sama ginnaaw te teewul lu ma war a wax dama koy wax. Mais CNG def ngeen loo xamante ni maanaam waaw cuub ngeen seen drapeau daal. Waaw, te parce que xale bu nekk si yoon nga jàpp ko tëj ko 6 mois, xale bu ndaw koo xam amul métier, làmb la jël mu def ko métier am.
Taal bu Yàlla taal.
Nga yàqal ko ay centaine de millions.
Taal bu Yàlla taal.
Ak man li ma investir si làmb yëpp.
Yow taal bu Yàlla taal nga te sànni ci mat a gën boobu.
Mais taal bu Yàlla taal la te teewul gis nga aj nañ ma 6 mois de déggoo ma yuuxu benn yoon.
Bilaay
Te teewul Yàlla mu ngi may defal teraanga.
Tekk tekk war a yu rek.
Lu ñu naan tekk, boo nee tekk tekk wan la yoon, waaye boo nee rambax da ngay dégg paccax. Yee.
Comme tey ni nga.